Asalaamaaleykum mbokk mi, ñu ngi leen nuyu, di la ziar, di la jaajëfal, di la jox sa wàccuwaay. Tey ñu fekk la fi nga xam ne ni mooy sa dëkk di Mbéjé, ngeen génn fi nga xam ne ni mooy ci mbedd yi, nekk ci tuyau yi di gasaat ak di defaraat ak lu demee noonu. Est-ce que mën nañu xam lan moo waral loolu?
Waaw, maaleykum salaam Birame, ñoo ngi lay fay di dal jàmm. Waaw, comme ni nga ko gisee rek, ñu ngi ci réseau bi di liggéey. Li ko waral mën nañ ne donc manque ndox boo xam ne nii dafay manqué moo waral tey ñu génn ci réseau bi doon ci def ab liggéey. Liggéey bi nag, li tax ñu entamé ko mooy dafa am benn comité boo xam ne nii moo nekk fii, yor wàllu technique di saytu réseau bi. Dañ fee ñëwoon nag doon def seen liggéey ba gis ne réseau bi dafa am calcaire. Bi loolu amee nag, donc waa dëkk bi mobiliser, jóg ngir jàppale leen ci liggéey boobu, parce que ñun Touba Toul moo ñu ñor, rawatina nag dëkk bii ñu yeewoo muy Mbéjé, parce que rootaan mi donc métti na ci jigéen ñi, te gis nañ ne ñoo déterré tuyau bi, gine génne calcaire bi ci nekk moo ñuy tax a am jàmm, ndox mi dellusiwaat. Li muy métti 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 dinañ ko def. Waaw, dinañ ko def.
Jërëjëf mbokk mi, lu muy métti métti di ngeen ko def. Ñu gis ne tey ñàkk ndoxu Mbéjé nekk na loo xam ne lu fi yàgg la. Ñu bëggoon xam ndax mos ngeen jël benn initiative wala benn jour boo xam ne mos ngeen génn pour saytu lu mel nii?
Waaw, loolu nga wax noonu, wax dëgg mosuñu koo def. Li tax mosta am mooy réseau bi dafa am ñoo xam ne nii ñoom ñoo fi ñëwoon, donc mosuñu am accès pour tey xam luy nekk ci réseau bi actuellement. Accès boobu moom mosuñu koo am ci réseau bi, moo tax loolu mosta am. Wax dëgg, mosuñoo def lu mel noonu moom.
Jërëjëf mbokk mi, tey ngeen génn ci li nga xam ne moom mooy réseau bi, donte ne comité bi nga xam ne mooy saytu wàllu ndox bi ci nga bokk, mais population bi tamit doon ay jàmbaar lool, génn ci fi nga xam ne ni mooy ci mbedd yi, jàpp leen ci liggéey bi. Ana lan ngay wax ñooñu?
Waaw, population bi moom du ma def lu dul gërëm leen, sant leen bu baax a baax a baax a baax, ndax lii bëgg sa dëkk rek moo tax ñu koy def. Ndax bu leen neexoon, koo ci gis am na ay activités yoo xam ne nii daf koo bàyyi ñëw uniquement pour dëkk bi amaat ndox. Kon maa ngi leen di jaajëfal bu baax a baax, ba ci kilifa yi nga xam ne nii dañoo ñëw toog di ñu soñ ci liggéey bi. Wax dëgg, liggéey bi daal man kontaan naa ci bu baax a baax a baax a baax. Maa ngi leen di sant bu baax, te wax dëgg boo gisee ñu egg si fii aussi, population bi jàpp nañ ci bu baax, ndax buñ ci jàppul woon tey du ñu egg si fii. Ndax Aquatech bi nga xam ne nii moo fi nekkoon, air kese la doon jox population bi te mu ngi leen doon facturer. Loolu nag tey population bi buñ ci jàppul woon boycotté facture yooyu, fii ñu egg tey duñu fi egg. Ndax Pape Diop mi nga xam ne nii moom mooy coordinateur bi, xaw ma mooy directeur Aquatech, ci ay kàddoom déggoon naa mu wax ne lii ñuy def tey ñoom andiwu leen fi, ñoom seen yoon nekkul ci réseau boo xam ne nii dafa am problème, ñoom seen yoon nekkul ci gas forage, ñoom du ñu changer pompe. Kon nag askan wi, wax dëgg Yàlla, gàcce ngalaama, parce que tey.
Waaw, jërëjëf Birame, gannaaw ba ñu la nuyoo, di la sant, di la gërëm ci sa teewaay fii tey. Vraiment, comme ni nga ko waxee rek, am na loo jot a gis ci liggéey bi. Liggéey bi nag, li ko waral rek mooy la ñu daan ñaxtu démb ak bërki démb, muy wàllu ndox mi. Li ñu andi fii nag tey, comme ni nga ko waxee, ci village bi ñuy wax Mbéjé, mooy ñoom it Yàlla dafa dogal ñu am lu mot 4 ans yoo xamante ne amuñu ndox, te xamuñu woon lan moo ko waral. Bi ñu demee nag ba diagnostiqué réseau bi, ci la ñu xool xam ne am na ay défauts yu ci am, muy problème mu calcaire moo nekkoon ci biir réseau bi ba teewoon ndox mi dem ci population bi. Ndax dañ doon wax ne pour xëy na muy problème dimension Maanaam dimension tuyau yi, mais or que du loolu, dafa fekk ne défaut bi yëpp mu ngi nekkoon problème mu moo nekkoon problème mu lii comme nii ñu ko gisee nii, mu nekk calcaire bi nga xam dafa collé woon ci biir réseau bi. Yàlla dogal itam bi ñu defee diagnostic bi, def sondage bi fële ci wetu CM bi, bi ñu ko defee gas dal di ci génne ay quelques tuyaux, gis nga réseau bi kat ndeke calcaire bi moo ko téye. Ci lañ ne nag obligatoirement il faut que ñu toppaat réseau bi ba mu yegg.
Jërëjëf mbokk mi, di la jaajëfalaat bu baax. Muy mel ni ci ba tey wàllum saytu li nga xam ne ni moom moo di ndox mi, bëggoon naa xam ndax tey ñii fi daje tey ñu ñuy fay la wala dëkk bi ñoo gën di liggéey bénévolement pour jàppale askan wi pour ñu am ndox.
Waaw, jërëjëf sëñ Birame, loolu nga wax ne génne wa sulliwaat tuyau yi comme ça ñu mën a xool daal nan yan pexe lañ ciy def. Pexe yi itam paasewul, sëñ Birame, lii nga fi gis nii mooy toppaat réseau bi, sulli ko yëpp ba nga xamante ne daal défaut yëpp danañ ko mën a xam ba mun ko saafara, ndax vraiment village bi dafa sonn ci ndox mi depuis 4 ans yi nii mënuñoo am ndox. Ah, peut-être xëj na lii dafa waroon yàgg am, ndax it 4 at du 2 fan du benn fan. Ah, peut-être xëj na man su may wax itam toujours damay indexé ñi fi nekkoon, parce que lii wax dëgg Yàlla gis nañ ne jaaduwut. Ñi fi nekkoon bu fekkoon ne toppoon nañu réseau bi lii du am, mais bàyyi leen rek naan réseau bi la wala xëj na ndox a manqué, ndekete yoo heure que ndox manqué wul, manqué ndox mi du loolu, mais réseau bi la. Yàlla dogal it bu ñu defee diagnostic bi ci la ñu ñëwee ci ndigalal comité provisoire pour la gestion du forage de Touba Toul, aussi ànd ak le comité commission bi yore technique, aussi avec le coordinateur di monsieur Mbaye Sène ak Ngom Rama, ñoom ñëpp, ñoom Mbaye Thiaw, ñoom ci la ñu mobiliser dëkk bi itam. Ñoom it ñu waxtaan, wax dëgg Yàlla ne lii daal ñun lu ñuy tax a am ndox daal dinañ ci taxaw. Wax dëgg Yàlla dëkk bi yëpp génn, Mbéjé, Sindiane, kenn desul, xale yëpp gis nga leen nii, ñoom ñëpp génn nañu jàpp ci liggéey bi. Vraiment lii moo ko sabab bi daal mooy manque ndox mi kese la. Manque ndox mi nag lii moo koy saafara, mooy toppaat réseau bi, lépp loo xamante ne vraiment gis nañu comme mu xalaat ne xëj na lii moo tee population bi am ndox, ñun de soobee Yàlla ci la ñuy xëy guddi ak bëccëg. Lii ñuy liggéey nag dañ ko liggéey ngir Yàlla, dëkk ci dëkk bi, te itam vraiment muy lu ñu war, ndax di naan te sa mbokk naanul tamit, wax dëgg Yàlla loolu dafa xaw a daw yaram. Te itam en plus de ça am na lu ñu doon laaj, ñu doon ay participation yoo xam ne ay 3000 3000 lañu. Mbéjé kenn ëppalewu leen ci woon. Mbéjé village borne fontaine bi fi nekk fay na 3000, te su leen neexoon ne depuis 5 ans de amuñu ndox, kon ñun du ñu jël suñu xaalis bi leen ko jox. Mais bañ waxee participation bi, ku fi yor borne fontaine génne nga 3000 francs joxe ko. Noonu la amee, ñoom dañ fee ñëw rek bénévolement pour jàpp ci, ndax dëkk bi ñoo mobiliser ne lii du ñu xaar kenn du ñu ko defal, ñoo koy defal suñu bopp. Xëy na buñ doon xaar tey jii lii ñu ci am duñ ko am, ndax il faut que kon ñu dem jéem a négocier ji ñu ko liggéey ak nangam nangam. Mais comme liggéey la rek, ñoom ñu ne li ñuy wuti di fay ay nit ñu di ko def te mën nañ ko, nañ ko defal suñu bopp. Ñoom kenn fayu leen, muy la commission bi fi teew kenn fayu leen dërëm, ñu fi nekk di liggéey kenn fayu leen dërëm. Ñoom dañ ko def ngir Yàlla, xam ne itam ab dëkk ña fa dëkk rek ñoo koy defar. Lii daal sëñ Birame moom ci li sabab liggéey bi ci la bokk.
Jërëjëf mbokk mi, ba tey ci wàllum laaj tey bëggoon naa xam ndax tey Mbéjé dañ ko ciblé noonu dem fa, wala dañu am ay village yoo xam ne dañ leen a ciblé pour que bu ñu jógee Mbéjé dem feneen pour saytu lu mel noonu.
Voilà, du Mbéjé kese, ndax réseau bi mën naa ne forage Touba Toul ñi ci branché yëpp, ah, problème yi c'est un peu différent, maanaam wuute na, mais nag itam manque ndox mi village yëpp la touché. Fi mu ne nii Mbéjé la ñu programmé tey, mais avant ñuy ñëw Mbéjé dem nañu Ngaan Ngaan, am benn yenn travaux yu ñu fa def, ay contrôle yu paan ak xëy na ay branchement clandestin yoo xam ne jaaduwul. Dem nañu Touba marché aussi, amul ay fuite yoo xamante ne defar nañ ko fa. Dem nañu Kër Laman aussi, dem nañu aussi Caacaw, village yëpp daal, ndax village bu nekk dafa am nuñ la programmé. Tey Mbéjé seen problème mooy seen branchement bi moo am problème.
Mais par rapport ak yeneen village yi nga xam ne peut-être am na yeneen défaut yoo xamante ne bokkul ak lii xew Mbéjé tey, ndax Mbéjé moom seen branchement bi moo am problème. Gis nga ni ci ni branchement bi li ci génne ci li nga xamante ne moo tee woon population bi am ndox. Mais par programme la, par village la. Chaque village dañuy dem def diagnostic bi, xool lan moo te amuñu ndox, ñu xool waxtaan ci commission bi, waxtaan comité bi, waxtaan ci. Suñ ci waxtaanee ba pare, ñu programmer, xool ban bés lañ fa wàcc. Moo dal waa Mbéjé bi. Bi ñu xoolee programme yi, xam ne daal problème réseau la, ci lañ leen tëgale benn programme, jox leen rendez-vous. Muy bërki dem ba léegi ñëw fi xëy. Su yeggee itam, bu ko Yàlla dogalee, ñu ciblé waat beneen village boo xam ne dinañ jàpp ne bu ñu fa demee, peut-être dinañ xool défaut ya fa am, ñu mën ko rectifier daal.
Jërëjëf mbokk mi. Ba tey ci wàllum laaj, ndax mës ngeen jànkuwante benn jafe-jafe boo xam ne day jaar ñu woo benn technicien, wala lépp lu ngeen ci mën a jànkuwanteel rek yéen mën ngeen ko saafara?
Non, ndax am na technicien yoo xam ne vraiment ñoo ngi bokk ak ñoom liggéey bi, ay techniciens yoo xamante ne seen xam-xam dafa màcc ci wàllu forage, nan la ñuy saytoo forage wala nan la ñuy def boo saafara yi nga xamante ne moom la population bi soxla ñu am ko. Yooyu technicien nag nekkul ne ñun la, mais ay technicien la ñuy jël Dakar ak hors de Dakar sax, feneen foo xam ne yaakaar nañ ne gëstu nañu ba gis na ñooñu seen xam-xam dafa màcc ci wàllu forage wala lii ñuy liggéey tey, dañuy dem coopter leen, jéem a waxtaan ak ñoom, andi leen, luñ ci xamul ñoom ñu defal ñu. Loolu daal sëñ Biram, du ñun rek a koy saytu, mais tey jii ñun ñoo fi nekkagul ak plombier yi. Comme ça bu leneen amee loo xam ne dafa laaj ñu demander ay techniciens yoo xam ne de haut niveau la, bu boobaa itam ñu coopter leen, ñu ñëw ajuster ko, ndax defoon nañ ko fi ci forage yi. Defe naa El Massa bi, le maire ñoo ngi koy saluer au passage.
Téléspectateurs yi ñëpp ñi war a mën a jot ci sa ligne di ko seetaan, ñu di la sant, di la gërëm yow itam. Maanaam loolu boo ko gisee, Birame, mooy maanaam ñun dañu xëy ba un bon jour rek gis ci suñuy facture Aquatech jaar ci lenn loo xam ne nii dans les règles de l'art la, lu nit mën a dégg. Ndax it maanaam ñun dañoo comprendre ku chargé bitikam ba mu fees, nga xëy benn bés ne ko yow génneel, man maay jaay, moom mu génn ci yoonam nekkatu ci. Ñu gis ne depuis 94 à nos jours, forage bi mu ngi doon fonctionner ci compte Asufor Touba Toul. Ñu xëy un beau jour gis benn société ñu fi xamuñu fu mu jógee ba dugg fi. Ñu gis facture yi, ñu ne ah, lii nag li ñu war a saytu la, xool ko. Buñ ko xoolee daal, norme yi mu fi ñëwee, ñu def ak moom ay rencontre, gis ko mu wax ne daal moom mënu la defar forage, mënut a defar réseau, mënut a defar dara, lu mu mën daal mooy gérer. Ñu ne loolu duñ ko nangu mun, parce que boo seetloo réseau bi, forage kese kese la fi ñëw Touba Toul ak benn liaison boo xam ne bii moo am ci adduction d'eau bu dem ci forage, ci jumaa bi, ci tout marché bi. Kon loolu ñu gis ne kon population bi ñoom ñoo cotiser, jël seeni tuyau, fay main d'œuvre, gas, installé ba réseau bi dem ci dëkk bu ci nekk. Ñu gis ne kon réseau boobu, Aquatech boobu moomu ko, population bi ñoo ko moomal seen bopp. Ñu lànk loolu, bañ ko, ñu nekk ci combat boobu depuis 2018, di ko xeex ak ñoom, di ko xeex ak ñoom, ba Yàlla dogal population bi yëpp addu ci, gis ne lii ñuy wax nii kat dëgg la. Ndax it maanaam nit mënuloo nekk fa nga nekk, nit fekk la fa toog ci sa kaw, di liggéey ci sa kaw, te amu fa vice ci réseau bi, amul vice boo xam ne bii mën naa wax ne moo ko moom, def fa dara. Ndax yéen la ngeen yoroon moomal ko seen bopp, mu jël ko di ko liggéey. Ñu gis ne daal réforme boobu baaxut, ñu bañ ko et dugg ci dëkk bi, wax ni ñu leeral leen ne leen lii fi dugg nii kat aw lor la ci yéen. Loolu doytul, mu ñëw ne day doubler prix bi, parce que 125 la woon boobu, moom mu ñëw ne 250 le mètre cube. Ñu gis ne nag loolu moom franchement énergie la. Ñu leeral population bi, ñu adopté ci loolu, ñu wax ne du ñu fay facture. Wax ñu ne du ñu fay facture parce que 94 ba léegi ñu mënuñu naan du ñu fay facture. Loolu moom kon ba léegi forage bi taxaw na, mais du ñu fay facture boo xam ne dañ koy fay étranger boo xam ne day ñëw di jël suñu xaalis di ko yóbbu, bàyyi askan wi. Loolu la ñu bañoon, loolu mooy du ñu fay facture. Bi mu demee nag ba xam ne Aquatech bi néew na doole ci affaire bi, bon, menacé na fi, lu ne def na ko, intimidé na fi, indi fi gendarme, lu ne def na ko, ba ñenn ñi porte leen plainte ci yoo xam ne yi ay sos la rek. Mais Yàlla baax na.
Biñ ko toppee it ba ñoom ñu bind lettre le maire, xamal ko ne ko ah, ñun daal mënatuñoo jox Touba Toul gasoil, mënatuñ ko jox courant parce que nangam nangam lay ay ah. Ñu ne nag kon nag léegi kon war na mën a am accès nag ci sunu forage, parce que ñoom loolu concerné ñoom, dëkkuñu fi. Ñun ñu fi dëkk nag ñooy seeti pexe mënu mën a def ba ni population bi mën a naan. Li ñu leen doon wax ne nag bu leen def nangam, léegi nag nan leen ko saytu suñu bopp, ñu def nangam. Ci la ñu waxtaan dëkk bi nag, ñu wax ko ne ko na indi représentant mu ñëw, ñu former ci benn comité provisoire boo xam ne daf koy saytu en collaboration avec le maire. Loolu moo tax commission boobu moom moo saytu liggéey bii. Ñu xool ne réseau bi moom li wër mooy depuis ñi forage bi taxawee léegi kenn mësu ko saytu, te réseau dañ koy saytu. Su dee société yu mag yi, ñoom yor nañuy machine yoo xam ne yii saa yu ñu ko laajee dañu ñëw branché ko ci, soufflé ko, saleté bu ci nekk mbala leneen dem, parce que nag ndox mi ñuy naan dafa war a sell, dafa war a set à l'abondance bu mënee am.
Jërëjëf mbokk mi, ci wàllum Aquatech boobu nga wax, bëggoon naa xam tey Aquatech ak demam naka la, ndax dafa dem provisoirement nii rek waxu leen dara, wala jot ngeen benn lettre buy firndeel ne Aquatech dootul dugaat fi nga xam ne ni mooy zone Touba Toul pour gérer leen ndox mi?
Moom Aquatech dem gi mu dem, benn lettre la bind maire jox ko ko, wax ko ne ko man dootuma fi indi gasoil, dootuma fi indi ndox, kii comment dirais-je, courant. Loolu mooy privé bi, parce que forage bi courant la mën na dox bala mu dox ci gasoil. Kon bu dee dootu ci def dara pour mu tàkk, mooy dootu tàkk, bu tàkkatut mooy privé nañu. Ci la nag maire ne ko nag léegi nañ leen jël suñuy matukaay, ñu saytu suñu bopp suñu ndox, parce que lettre bi ñëw na, kon loolu mooy dootu fi def dara. Te effectivement loolu la def. Ci biir xeex bi nag demoon nañu ba sax ñun ñëw jëndoon gasoil def ko ci forage bi. Am na fi lu mot ay 4 mois yoo xam ne ñu ñooy ravitaillé ak bonne volonté yi gasoil bi ñuy naan. Loolu am na ci réseau bi.
Jërëjëf mbokk mi, ba tey ci wàllum Aquatech ba tey ñu dégg sa biir yi wax nga ne moom bi mu ñëwee dafa doubler prix bi. Yéen dellu si waat ngeen fi nga xam ne ni moom mooy li ngeen moom muy seen ndox.
Waaw.
Bëggoon naa xam ndax prix bi mu doublé noonu ngeen koy bàyyi, wala prix ba nga xam ne ni moom lañ doon fay bu njëkk loolu ngeen di appliquer?
Waaw, ñun application bi biñ ko saytoo dañu gis ne Aquatech daf ñu bàyyil 9 millions 500 ay bor Senelec, te it daf ko doon liggéey ci lu dul dëgg, ndax turu Asufor bi ci la doon liggéeyee. Ñëwul woon dem wuti compteur am de di ci liggéeyee, dafa dem jël Asufor bi fi newoon, compteur bi nekkoon ci turu Touba Toul, mu di ci liggéey, fayu ko. Ba muy dem dafa bàyyi 9 millions 500 ay bor. Bi muy ñëwee nag gis ne dañu coupé courant bi, ci lañ dem def analyse boobu, xool ak Senelec, ñu wax ñu ne ci seen tur la ko doon liggéeyee, kon ci seen kaw la nekk, yéen a koy fay. Ci la ñu interpellé nag population bi, xamal leen ne mbir mi nii la tëddee. Dëkk bu ci nekk ñu wax ne ku am borne fontaine na nga fay 3000 francs, ñu fay Senelec pour mën a retrouver jot ci courant bi. Biñ ko jotee dañuy ñëw jot ko, ñu dem récupérer courant bi, li ci des amoratoire, dañuy dugal benn somme, li ci des amoratoire, noonu lañ koy fayee.
Jërëjëf mbokk mi, ba tey ci wàllum laaj ci yorin week yu demee noonu, ndax da ngeen di saytu réseau bu pare doog a facturer, wala fii may waxee ak yow yéen a ngi commencé facturer pour distribuer li nga xam ne mooy facture yi ndox yi fii fi Touba Toul?
Waaw, fii ñu toll nii ñoo ngi facturer, parce que biñ ñëwee commencé defar réseau bi au niveau de Touba centre.